Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu fàttali baat yi nu daan ubbee rek, te mooy ñu dénk sunu bopp, dénk mbokk jullit yëpp, ñu bokk ragal Yàlla te def yitte ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Buur bi subhaanahu wa taala wax ne ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Buur bi nee na: yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla, da ngeen def yitte ci ragal Yàlla ngir ngeen yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Bu leen génn àddina mukk lu dul bokk ngeen ci ñi jébbalu ummatu jëm ci seen borom. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ragal Yàlla dafa am ay màndarga, maanaam lu ñuy xàmmee ne kii ko ragal Yàlla la. Daf ci bokk ni ñuy gisee nit ki di daw, di wattandiku, di moytu bakkaar, ak ni ñuy gisee nit ki di fabu wogu, daw jëm ci li Yàlla bëgg, di jëfe santaane yi. Loolu màndarga ragal Yàlla la. Mooy nit ki di teet boppam, di teet lépp lu bon, mooy di ko daw, waaye di góorgóorlu ci lépp lu baax kem kàttanam. Loolu ci màndarga ragal Yàlla la bokk. Dëgg la, léegi-léeg nit am lu mu dégg mu yëngal xolam, mu jooy. Jooy dana nekk màndarga ragal Yàlla, waaye du jooy yépp de. Jooy gog boroomam ci xalaat Yàlla ak tiit digganteem ak boroomam, bu dee jooy yooyu la. Waaye jooyu koo xam ne dafa nekk nit ku sensible, su gisee lu diis lu dal ci nit rek, xolam dafay yëngu, mu jooy ko ngir yërmande. Loolu jotewul dara ak ragal Yàlla. Loolu mën na dal ku gëm Yàlla, mën na dal ku gëmul Yàlla. Loolu ci xol bu woyof rek la nekk. Waaye kantaan ak di xalaat sa diggante ak sa borom, ak wéetaay wa nga war a wéet sa digg ak moom, mu jural la ay tiitaange ba sa rongañ di tuuru, wala sa cofeel ci sunu borom ci ñàkk mën a dékku ni leer yi di babbikoo ci sa xol, ba muy jur ak coono wala ay jooy ci sa biir xol. Loola la ñuy tuddee ak ragal Yàlla. Da ko wàññi tuuti rek. Yal nañu ko Yàlla yombalal. Waaye bokk na ci li koy maye mooy nit ki di nangu di góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Loolu mooy sabablu bi. Waaye ragal Yàlla gi moom ak leer la gu Yàlla di sërxal, di dugal ci biir xolu jaam bi. Waaye jaam bi góorgóorlu ci wàllu Yàlla ngir di moytu lépp loo xam ne mën na taqal xolam ci lu ñuul. Nee na ragal Yàlla itam bu nekkee ci nit, bokk na ci li muy def ci moom mooy nit ki dafay wattu ay cëram, day wattu ay cëram, day sàmm làmmiñam ba du ci wax lu xaram, di sàmm làmmiñam ba du ci jëw, di sàmm làmmiñam ba du ci wax lu dul dëgg. Nee na ragal Yàlla itam bu nekkee ci nit, bokk na ci li muy feeñal ci moom mooy day sàmm ay yoxoom ba du ca jël lu ko lewul. Loo ñàkk-ñàkk, sa ragal Yàlla du la may ngay jël loo moomul. Da lay jaral nga lekk xobu garab mbaa nga mëq suuf, waaye sa ragal Yàlla du la bàyyi mukk ngay jël ci sa loxo lu xaraam loo xam ne boo ko lekkee yowmal xiyaam di nga ko layoo ak sa borom. Nee na ragal Yàlla itam dafay dindi ci yow ak rëy. Nee na ragal Yàlla bu nekkee ci yow doo am possibilité rëy, ndax du la ko may toujours mu yëgal la lu lay won ne doo kenn, Yàlla rek la. Ndax bu dee ci wax Bu dee ci jëf, bu dee ci lum mën a doon, loolu di fëlee ci jaam bi, loolu ay tëjliyaatu buur bi la rek yu mu feeñal ci jëmmam ji, mais yow doo ci dara. Lantinoor nga, Yàlla moo nam ma jëflanteeg jaamam ñi ci yow, bu dee ci xam-xam, bu dee ci am-am, mu jaarale ko ci sa jëmm, mu def ko. Kon yow doo ci dara. Bu ko neexoon mu rocc ko ci yow, te noonu la koy defee, ndax dana am ab diir dana ñëw doo mën dara. Léeg-léeg mu def la ko sax te doo fi jóge, ñu naan aka amoon kon amatul, aka mënoon kon mënatul, aka amoon kàttan kon amatul kàttan. Léegi-léeg nag mu yóbbu la yowmal xiyaam, dootoo exister, te li nga doon def day continuer di am. Kon nga xam ne Yàlla rek la. Nee na jaam bi bu xamee loolu, kon moom du mën a rëy. Nee na ragal Yàlla itam, loo bare bare kàttan du la may ngay tooñ, ndax toujours dalay wan kàttanu Yàlla ci sa bopp. Ni nga jàppee ne jaam bi maa ko ëpp doole, noonu ngay yëgee ne yow doo dara fa Yàlla. Ngelaw su néew wala virus bu ndaw bu ko sunu borom ganee ci sa jëmm ji, sa àddina yépp jeex. Mu ne kon sa xalaat Yàlla ak di bàyyi xel sa kàttanu boroom tax na bu la Yàlla dénkoon kàttan doo ci tooñ benn doomu aadama. Nee na kon boo seetee ragal Yàlla bu amee dafay tax dëkk bi stable, ndax day tax kenn ku nekk da ngay yem fi nga war a yem. Moo tax solution waa àddina, ni ñu ko waxee woon bii passé, ragal Yàlla la. Moo tax bayaan bi yépp tey ci loolu rek lay jëm, mooy lu àdduna jafe-jafe, bu ragal Yàlla amee ñépp ne ci jàmm, su ragal Yàlla amul kenn du ne ci jàmm. Nee na ragal Yàlla itam dafay bijji wërsëg. Waaw, nee na ragal Yàlla dafay yokk xéewali jaam bi, ndax nee na boo ragalee Yàlla ba daw lépp lu xaraam, sunu boroom moo lay féetewoo, tàggatal la yi dagan nga dund ci. Waxuñu nag koo xam ne dajale alal la bëgg, waxuñu loolu, waxuñu ko ragal Yàlla da ngay am alal ju dul jeex, déedéet. Alal amul garantie, Yàlla garantiwul alal ci jaam, Yàlla wërsëg la garantie. Wërsëg ak muur mooy li jaam bi di lekk, mbaa lu muy sol, lu muy consommer daal, consommer, consommation. Loolu la Yàlla garantil jaam bi ne ko wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha, ne jaam bi fii ma ko andi ci kaw suuf, fii ak mi ngi noyyi, danaa koy jox lu muy lekk. Yàlla nag moo xam lan lay lekk, waaye Yàlla moom nee na fii ak bakkan baa ngi dund danaa koy rebitaaye. Nan la koy defee la ñu xamul, waaye nit moom fii ak mu ngi dund dina lekk, dina naan. Alal ju ñuy jal nag loolu ay pexe la. Dajale alal loolu nit mën na koo def te fekk ci ay dëbbal dëbbal la nekk, fekk ci ay dóor dàqe la nekk, fekk ci jël alali jàmbur la nekk. Da nga gis ku ñuy jiiñ ay milliards te fekk moomu ko, ci alali jàmbur la nekk. Moo tax alal ju ñuy dajale amul garantie, waaye wërsëg la Yàlla di garantie. Kon buñ ne boo ragalee Yàlla jot sa wërsëg, mooy li ngay consommer. Te yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doomu aadama amul ci alalam lu ëpp li mu lekk ba mu rees, wala li mu sol ba mu ràpp. Parce que 10 000 francs bi nekk sa poche te lekk goo ko sax wóoragul ndax sa alal la, jaar na ci sa loxo. Bare waay na bu nit téye xaalis ba tàyyi ngir boppam, am circonstance bu xew mu joxe ca xaalis ba te yéenewu ko woon, kon du woon wërsëgam. Nit dox na ba tàyyi jox nit xaalis boo xam ne musu ko woon programme ci jëmmu jooju, ndek moom li muy dox yépp li mu téye wërsëgu jàmbur la, mu téyel ko ko. Bu dajeeg moom circonstance bii tax mu jox ko ko, Yàlla moo koy créer, mu yëkkati ko jox ko ko. Kon loolu nekk nekkul woon sa alal, nekkul woon sa alal. Kon wërsëgu jàmbur la sunu borom di séddalante ci sunu biir. Kantaan nit kuy lem ay soxla ak di dumóoyu ay soxla ngir dajale ay alal, loolu ay pexe la, waaye amul garantie. Maanaam nit ki mën na koo am tey, bu subaa mu ñàkk ko. Waaye ragal Yàlla moom, ragal Yàlla moom mbir la moo xam ne bu ko jaam bi defee Yàlla du ko seetaan ak àddina. Waxuma nag kuy ragal ragal lu Yàlla mu dëggu ci yow.
Ngay moytu foo toll li Yàlla di tere, Yàlla dana lay wërsëgal loo dundee. Mën na am nag yow nga xër ba bëgg alal ju bare, ne ñépp am nañ oto, damay am oto, ñépp ami kër, damay ami kër. Loolu nag leneen la, loolu laa wax, amul garantie. Loolu nit mën na ragal Yàlla nekk waliyu te du ko am, parce que wërsëg la Yàlla di garantie. Ku dund ba déwén lekk ba déwén. Nee na itam ragal Yàlla dafay buddee nit ki ci ay xat-xat. Nit bu nekkee ci ay jafe-jafe, lu mbir ya tar-tar, bu ragalee Yàlla sunu boroom moo koy buddi ci jafe-jafe yooyu, parce que ragal yàllaam mooy tax mu dàq existence yépp, jëmmal bu buur bi subhanahu wa taala. Xam ne lii di mettit ak lii di jafe-jafe, ñu wax ne ci jaamub Yàlla la jógee, ndax jaam ba nit la wala lu dul nit, kooku du ca dara. Du ko wàññi. Yàlla lay jëflanteel, te Yàlla loolu la soxla ci jaam bi, mooy jaam bi di dem bay séqante ak buur bi subhanahu wa taala ci jamonoy jafe-jafe ak ci jamonoy yomb-yomb. Mu ne te loolu alquran la, wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasibu. Yàlla nee na ku ragal Yàlla te mu dëggu ci yow, waaw, nee na ku ragal Yàlla te mu dëggu ci yow, buntu xat-xat yu ubbeeku ci yow yu nekk dinaa ko tëjaat, te danaa lay wërsëgal foo ko foogeewul. Wërsëg dana lay dikkee ci barab yoo xam ne mosoo woon yaakaar ne wërsëg dana la jëlee ci wàllu yooyu. Nee na ragal Yàlla daal boo ko bëggee dégg mooy lislaam ju sax, mooy imaanu billaahi bu wér, mooy jëf ju baax. Waaye nee na du aju ci yére bu nit ki di sol mu nekk yére bu cëkk, du nekk yére bu nit ki di sol mu nekk grand mbubb bu rëy, du nekk itam màndargawu fu mu toog di jooy, même bu dee yenn saay jooy nekk màndarga ragal Yàlla. Mu ne waaye day nekk ay jëf, mooy nit koo xam ne dañu ko gis mu sëmbërtalu ci diineem, di ko jëfe, di bàyyi lépp lu Yàlla tere, soobu ci li Yàlla santaane nekk ca. Nee na ki ragal Yàlla amul benn jafeñ-jafeñ wala fitna mbaa njaxare ba ci mu dox ba ci yàgg sax dég jam ko ci tànkam, lu dul loolu Yàlla sempil na ko ci ay bàkkaar. Waaye doomu aadama bu dee gëm na Yàlla, nee na bépp métit bu dal ci kawam na gëm na am na ay kafaara yu ko Yàlla di defal, maanaam ay bàkkaar yu ñuy effacé ci moom. Moo tax léegi-léeg nit ki du ñàkk ay jafe-jafe jamono day am. Nit ki mën na ragal Yàlla ba pare dëkk ci ay tolof-tolof, tolof-tolof bu mu génn beneen ñëwaat, beneen bu génn beneen ñëwaat. Mu ne loolu léegi-léeg sunu boroom def ko jaamam ngir di ko raxas. Mu ne kemt laayal nu coono ya toll noonu la ñuy buddee ay bàkkaaram ci moom. Mu ne donte ab dëkk moo ko jam sax, mettitu dëkk boobu sunu boroom du ko def muy lu neen ci moom, da koy sempil ay bàkkaar. Mu ne xataa feebar, même bu feebaroon wala balaa dal ci kawam lu mu mën a doon, wala ci njabootam, wala ci waajuram, wala ci mbokkam, nee na lépp lu ko jege te bu ko dalee mu metti ci xolam, nee na bu ko buur bi tegee daf ko koy teggil ay bakkaar, wala mu yéegal ko ay maqaama yu koy jegeloo Yàlla, te amaan na waa ji su bëggoon a jaamu Yàlla sax cër yooyu du ko am. Loolu dana la won màndarga ngay mën a gis ay jullit yuy jaamu Yàlla ci àddina, ñu di leen fitnaal, di leen noot, di leen toroxal, te du ñu am sax benn pexe pour ba génn ci. Toujours ma wax ne léeg-léeg nga seetaan lii xew ci Palestine, nga gag, doo mën a comprendre lii lan la. Fekk nit kuy jaamu Yàlla ci néegu Yàlla, yow gëmoo, toppoo, soxlawoo, amoo daanaka sax ci rey nit ak naan sàngara ak fo rek nga dëkk, nga fekk leen fa massacrer leen, après ngay dox di doxi sa soxla. Loolu nag sunu borom xëy na la mu dencal ñii moo ko xam, parce que ñu gën ñooñu daan nañ ànd ak yonent bi dem ci jihaad, ñu rey leen ci kanamu yonent, ñu rey leen ci kanamu yonent, te terewul sunu borom garantil na leen aljanna. Nee na ki ragal Yàlla dëgg, nee na du xaraamal lu dagan, du daganal lu xaraam. Te léegi-léeg ñun sunu bëgg mbir dana tax ñu yegg ci di jéem a daganal lu ñu arrangé ci diine ji. Léeg-léeg nit laajee la masala noo xam ne da ngay xam ne ci daganal ko dong la bëgg jëm. Nee na itam nit ku ragal Yàlla du dagg mbokk. Waaw, day fonk mbokk, moo xam mbokk diine la, Moo xam mbokkum dëkkandoo la, moo xam mbokkum deret la, waaye àq bi ngeen séq yéen ñaar du ko sàggane, day sàmm àq jooju. Nee na ku ragal Yàlla du iñaan, waaw, du gis teraanga ju Yàlla def ci nit mu soxore ka teraanga jooju, yéene wu ko bëgg mu yàqu ci loxoom. Nee na loolu bu nekkee ci xolu jaam, nee na jaam boobu ragalul Yàlla. Nee na ku ragal Yàlla itam du jëw. Nee na ku ragal Yàlla du nekk naafeq. Nee na ku ragal Yàlla du njistal. Nee na ku ragal Yàlla du ger, te buñ ko geree du ko jël. Waaw, ndax ger mooy nga bëgg a defloo nit dara, te la nga ko bëgg a defloo xëy na jaaduwul, wala ni nga ko bëgg a defloo jaaduwul, nga neexal ko pour mu def loolu. Benn mu anticiper heure, wala mu xañ keneen pour mu jox la, wala mu lewalal la lu lewul woon ci yow. Nee na yooyu yëpp ci xeeti ger la bokk. Nee na boo seetee ba ci biir daal, ki ragal Yàlla melokaanam yi bu ko amee mën nañ koo boole ci ñi nga xam ne dañu leen di boole ci ñi suñu borom di junj ca njëlbeenu suuratul Baqara: alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Ñooñu nee na mooy way texe yi, Yàlla nañ bokk ci ñooñu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci des, ma jeexalee dénk ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk nguur gi. Développé am réew ci wàllu économie de lu baax la, waaye bàyyi xel jikko doomu aadama yi lu am solo la. Développé am réew ci économie lu baax la, waaye fexe ba nit ñi seeni jikko di gën a jóge ci ak suufi jëm ci ak kawe farata la. Te amul ku yëgul ni yàquti jikko yi fi mu toll ñëpp la dépassé. Lii problème mooy lan mooy solution bi la ñuy wër. Su fekkee am na, yan pexe la ñuy teg pour ñu mën a yegg ci loolu? Amul. Programme sàngam teg nañu ko ngir mën a améliorer mbaaxu jikko yi, wala dérive yi am ci jikko yi, nan la ñuy fexe ba freiner ko. Wax ju ñaaw ju jéggi dayo, colin gu ñaaw gu jéggi dayo, foo ko natt weesu na ko. Da ngay dem ba bu soo xawee yeewu tuuti, yow moom luy niroog télé wala ay internet ak yooyu, daanaka da nga koy xaw a daw ngir lu bon la nga fay gis. Lu dul yow yaay ignorer ak di viser li nga bëgg a seet, waaye boo dee ku sàggan, boo fa demee ci bàkkaar ngay dëkk. Man jàpp naa ne loolu dafa war a bokk ci programme mu état, nan lay def ba tëj yenn yii nga xam ne réew mu mu dugg seeni jikko yàqu ba faw. Gis ngeen fan yi coowu góor jigéen tàmbaliwaat. Loolu normalul, normalul. Coowu góor jigéen warul woon tàmbaliwaat, loolu dafa waroon a féete ginnaaw lu mat 3 at, 4 at gën a néew bopp. Sénégalais yi di jooy mbirum góor jigéen, ni ñu koy gisee, ni muy développé ci àddina bi. Man dama jàppoon ne balaa mat un an wala lu ko jege, nguur gi dana ci jéemi pexe, waaye jéemu ko ci benn pexe. Fan yi liñ lay yónnee ci ay vidéo di la won benn góor jigéen bu mag bu ñuy xam ci àddina bi, mu ñëw Sénégal di sinap boppam ak manifesté woo ko def yu ñàkk fayda. Ah, ñu naan kii lu mu fi wut dëgg la, ab góor jigéen du dugg Sénégal, loolu kenn du ko wax, kenn du wax loolu. Kenn mënul wax ne président de la République warul jëflanteeg akub góor jigéen, loolu kenn mënu ko. Am réew ku ko yor da nga jëflanteeg ku nekk, waaye ci lu ngeen di jëflanteeg, parce que góor jigéen day lekk, day naan, day liggéey. Yow état nga yore, man nga jëflanteeg ñoom. Waaye programme bi jëm ci ñoom, seen programme yu bon yooyu nga xam ne seen yitte du dara lu dul fab bi ndaw ñi wala ñi bëgg, jéem leen a gëmloo ne ak ngóor jigéen ni ko nit ñi réyalee réyewul noonu, lu simple la, choix la rek bu nit ki def, ëpp na loolu. Te ñooñu tant que yar bi tegewul seen kaw, danañ gën a avancer di gën a dem. Ma yàgg wax ne noppi gii ñu noppi ne tekk, ñoom dañoo xamagul fan la ñu jëm rek. Bis bu leen leeree ne nit ñi jëlale na leen Sénégal, yoonu tool lañ koy defaat, te loolu lañ gis noonu mu nekk di circuler. Nañu voté loi buy criminaliser ngóor jigéen, loolu mooy dëgg. Te loolu ñoom ñoo ko dige woon, kenn forcé wu leen ko, ñoom ñoo ko dige woon, nañ ko def. Nan lañ koy defee?
Loolu la ñuy seetaat. Waaye ala kulli xaal moom waruñu woon toog lu mat un an. Waxuma te defuñu ko, mais waxuñu lu ca jëm. Ñu xam sax boog fan nga jëm. Au moins ñu xam ndax lii dana am wala déet. Jàpp naa ne ku bëgg a defar am réew nag munoo ignorer lu mel noonu. Te jàpp naa ne régime bi fi jaaroon bokkoon na ci li ko sonnal, jéem a ignorer lu mel nii. Nii la commencé woon, ñu ñàkkal ko fay naan ah ñii di wax nii dañuy politique rek, mais affaire yi du dara. Mbir ma di dem di dem di dem ba mëdd leen, ba jël ampleur boo xam ne ñoom sax da leen a dépassé mujj gi. Da leen a dépassé. Sénégalais moo bëggul ak ngóor jigéen. Waaye dafa bokkoon ci li dalal sunu xel mooy ñii ñëw ñoo ñu dig ne bu ñëwee dañu koy def. Loolu koy boo ko amee da nga naan tekki di leen déglu. Donc daan nañ ko wax naan lu ngeen ciy xaar, mu ne ko duñ ko xaar. Nit bu la diggee ne la naa ko def da nga koy déglu. Waaye nag boo ko dégloo ba tàyyi déggoo ko, ba pare nga seen góor jigéen ñi commencé di défilé, ah day jaatu nag nga fëgg bunt bi. Te leen jot na sëkk ñu criminaliser ngóor jigéen. Loolu mooy dëgg. Am réew mënoo ko développé di ànd ak saay-saay su mel nii ñuy yàq jikkooy doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne réew muñ dugg ñaara fa mën a nekk. Nga développé ci koom, d'accord, waaye say jikko moom ñàkk nga ko. Te nit bu dul jikko amul diine. Ad diinu huwal xuluq. Ku amul jikko amoo diine. Te góor jigéen amul jikko, amul jikko. Kenn mënul jëfandikoo lu mel noonu lu dul alal a tax nga di ko def mbaa ak mbon. Te ñaar yi benn du ci jikko. Yàlla suturaal ñu te musal ñu ci seeni pexe. Ñu ngi ñaanal waa Palestine, Yàlla yërëm leen te may leen kàttan, Yàlla delloo leen kàttan ñi faatu ci ñoom, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Am na ay mbokk yuy organiser benn manifestation fii ci Malika ngir jàppale Palestine léegi rek ci kanam 15 heures incha allah. Ku ko mën rek ñu dem fekkee ji ko ngir wane sunu solidarité ak ñoom, ne bu ñu mënoon bokk ak ñoom lay dal ci ñoom ñu def ko, waaye mënuñu ko. Li ñu mën mooy ñu ànd ak ñoom dénoncé ko, wan leen ne nii ñu leen di massacrer jaaduwul, jaaduwul, wax dëgg Yàlla jaaduwul de. Te war nañoo taxaw pour mu arrêter. Te jàpp naa ne bu àddina yëpp taxawee coow ko mën na cee dindi dara. Wolof mooy wax ne reeteet reeteet reyul jaan, waaye wane na ko ba ñu rey ko. Reeteet mooy alerte. Am na picc yoo xam ne bu ñuy daw ci àll bi ba gis jaan, dañuy naaw ba tiim ko di sab, di sab. Boo leen séenee ñu def benn lii di sab, li ngay njëkk a laaj mooy fee lu fa xew. Soo ñëwee gis ne jaan la, nga yëg ne ah jaan ji warul ne ci tool bi parce que da ngaa war a liggéey, nga rey jaan ji. Kon picc yooyu mënuñoo rey jaan, waaye mën nañ koo yuuxu ba borom tool bi dégg ko ñëw rey ko. Loolu la wolof di wax ne reeteet reyul jaan, mais wane na ko ba ñu rey ko. Mooy mbon gi fay xew di ko fësal ci àddina ba ñu am doole taxaw ci. Loolu am na tuuti lu mu mën a def, surtout àddina bi ñu toll, monde communication la. Ñoom ñëpp ci loolu la ñu nekk. Yenn yu bari boo gisee ñoom ñu di ko nëbbu, li ñuy feeñal nii la ca gën a néew la. Moo tax ku mën rek ñu yegg fa te jàppale leen ci diggante terminus ba ca rond-point géej fa lañ koy defee incha allah. Bi ñuy jeexalee mooy keroog defoon nañ suñu darsu bu njëkk ci sang néew ak sang bi dimanche bii nu génn. Ginnaaw suba dimanche dinañ ko tëjaat incha allah. Ginnaaw suba dimanche diggante midi ba 2 heures danañ dajewaat ñu yeggale fi ñu tolloon ci formation bi ñu doon def ci sang néew ak sang bi. Ndax jàpp nañ ne mën na am dana amal jullit yi njëriñ. Ku mën dimbali ku la neex mbaa nga defal sa bopp. Waaw, yal na Yàlla suturaal ñu, defal ñu tawfiq ak taysir. Salaamaaleykum wa rahmatullah.